Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak saxaabaam ak liggéeyaakonam, di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad mu di ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu mooy yallaahu yaa wahaabu yaa karimu yaa man ridaahu sarmadan aruumu salli salaatan maa laha nihaaya maa salaamin maa lahu min gaaya ala ajallil xalqi ahmada Ahmad al ahad wal Ali wa sahbi wa kun li yaa ahad. Salaatu gu màgg gi nga xam ne Cheikhul Xadim radiyallahu anhu moo ko def ci xasiidak laqad jaakum. Sëñ bi nag am na ñaari xasiida yum tënkee aaya boobu. Am na bu gën a siiw nag, bii beneen bala. Kon muy ñetti bayit yu jëm ci julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, waaye ak tagg ko ak ñaan Yàlla, wéetal Yàlla, julli ci yonante bi, ñaan. Mu tàmbale ko ci allahum, mu tàmbale ko ci yallahu, woo Yàlla ci turam wi gën a màgg muy Allah. Am nañu wax ne mooy ismullahi al azam, te Sëñ Tuubaa wax na loolu. Waaye mboolem njariñ ak maana yi nekk ci asmaullahi al husna yépp dafa daje ci baatub allahu, mooy ki soxlaalul kenn dara, doylo boppam, wolif boppam, wolif lu dul boppam, ba noppi nag nit ñëpp aajowoo jëm ci moom, kooku mooy Allah. Yaa waxaabu, mu indi beneen tur ci asmaullahi husna. Yaa waxaabu mooy yow mayewaakoon bi, yow donateur bi, yow mi maye tabe bila muqaabil. Waaye mi indiwaat beneen tur, yaa karimu, yow mi nga xam ne sa tab dafa bari, sa teraanga dafa bari, yow yaay jëflanteeg sa jaam yi ci ngëneel, waaye jëflanteeg ñoom ci maanu képp. Yaa man ridaahu sarmadan arahu arum, yow mi nga xamee ne sa ngërëm laay sàkku ba faw. Yaa man ridaahu, yow mi nga xam ne sa ngërëm sarmadan ba faw, daa iman abadiyan la nihaaya la, moom lay sàkku. Kon woona Yàlla, bàkk na Yàlla, wéetal na Yàlla, indi na melaw Yàlla ak ay turam, ba noppi wane ak aajowoom jëm ci sunu borom, wane na sa ngërëm rek lay sàkku. Kon ñu ngi jublu ci Yàlla, tagg ko, kañ ko, woo ko ci turam yu rafet yi, ñaan ko ngërëm lu sax, ngërëm loo xam du dog. Te lii kat mooy objectif képp ku sóobu, mooy hadafu bépp jaam, mooy am ngërëmal Yàlla. Ba noppi nag ne salli salaatan maa lahaa nihaaya. Ndeysaan, xoolal ni mu bàkkee Yàlla, ni mu ko kañee, ni mu ko taggee, ni mu indee turam yu rafet, yallaahu yaa wahaabu yaa karimu, ak ni mu wanee ak njaamam, yaa man ridaahu sarmadan arumu. Soog ne salli salaatan maa lahaa nihaaya maa salaamin maa lahu min xaaya. Na nga julli ci julli goo xam ne nii amul yamuwaay, julli gu dappetewu, julli goo xam ne du dog mu mukk. Te julli Yàlla mooy di ko tagg, taggu Yàlla ci yonent bi ca al malaul ahla, wala mooy rahmatuhul maqruna bi taazim, yërmaanem ju ànd ak màggal. Kon na nga julli ci yonent bi julli goo xam ne amul ab, amul yemuwaay, julli gu sax, julli gu dappatewu. Maxa salaamin maa lahu min xaaya. Na nga sëlmal, na nga ko dolli wóolu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dolli wóolu goo xam ne amul yemuwaay, amul fin, amul finalité, amul daal fu mu yem. Allahu akbar. Kon julli gu màgg, julli gu bari, gu rëy, gu amul yemuwaay.
Nga julli ci yonent bi julli goo xam ne defu ko takk, defu ko lim, julli goo xam ne dafay dappatewu, du dog ba mukk. Allahu akbar. Kon xam ngeen ne lii jaamu Yàlla gu màgg la, julli goo xam ne amul yemuwaay, julli ci yonent goo xam ne amul yemuwaay, sëlmal ci moom goo xam ne amul yemuwaay, waxtu wu ne ñu ngi julli ci moom di sëlmal ci moom. Waaye ci kan la ñuy julli, ci kan la ñuy sëlmal? Mu ne ala ajalil xalqi Ahmad al ahad wal ali wa sahbi wa kun li ahad. Ala ajalil xalqi, na nga julli ci ki gën a màgg, ci ki gën a yëkkatiku, ci ki gën a tedd ci mbindeef yi. Kooku mooy Ahmad. Indi turam wi nga xamee ne mooy ki sant ci suuf, mooy ki sant ci asamaan. Indi turam wi nga xam ne rot na ci Alxuraan benn yoon, muy Ahmad, te valeur numérique am di 53. Ahmad moom la yonent Yàlla Xiisa bi doon aw nitam, wa mubassiran bi rasulin yaati min ba'di ismuhu Ahmadu. Kon tur woowu la indi, waaye ba noppi nag laaf ci beneen melo ne mooy al ahad, yonent bi nga xam ne mooy ki dàq sant ci qualité ak ci quantité. Al ahad mooy ki nga xam ne ci maanal majaasi, yonent boobu nga xam ne kenn la ci maqaamaam, amul kenn ku ko ci bokkaaleel, kenn la ci ay bindam, kenn la ci jikkoom, kenn la ci ay meloom. Allahu akbar. Kon al ahad ismullahi la, waaye fii nag dafa rot majaasan ngir wane yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu wéetee ci biir mbindeef yi, ni mu nekkee kenn ci biir mbindeef yi, ci jikkoom, ci bindam, ci fisigam, ci meloom, ci léppam, kenn la ci fa mu nekk ci maqaama ci jaami, kenn du ko fekk. Waaye wal ali wa sahbi, julli googu na law ba ci ñooñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, na law ba ci saxaaba yi tedd yi, soog nag soog koo jeexale nag ñaan gi. Kon wéetal Yàlla mi ngi fi, tagg yonent bi sallallahu alayhi mi ngi fi, ndax ala ajlil xalqi ahmadul ahad, loolu aw tagg la. Julli ci yonent bi mi ngi fi, waaye ñaan mi ngi fi. Kon sëñ bi salaatu gi boole na ci yëpp: bàkk Yàlla, kañ ko, tagg ko, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ko amul àpp, sëlmal ci moom sëlmal goo xam ne amul yemuwaay, boole ci ay ñoñam ak i saxaabaam, tagg yonent bi ala ajlil xalqi ahmadul ahad, loolu aw tagg mënu ko féete kaw. Ba noppi nag ñaan sun borom te adduhaa huwal ibada, ne wa kun lii yaa ahad. Allahu akbar. Wa kun, na nga nekk lii ñeel ma, nag ma nekkal yow Yàlla mi nga xam ne yaay càppaaculi, yow Yàlla mi nga xam ne yaay unique. Ahad tur la ci asmaullahi husna yuy tegtale ala tafarrudi fii uluhiyya, wéet gi Yàlla wéet ca nguuram ga, ca yàllaam ga, nga xam ne Yàlla kenn la ci jëmmam, kenn la ci melom, kenn la ci ay jëfam, kenn la ci ay turam. Laysa ka mislihi shay'un wa huwa samiul alim. Kon kun lii, kon Yàlla nag ma nekkal, nekkal ànd ak man, di ma dimbali, nekk sama waliyu, nekk sama ki may fegal, méngoo samay mbir. Kon gis nga salaatu ala nabi gii daal mi ngi noonu, salaatu gu am solo la. Sëñ bi jeexale ko kun lii ahad, indi tur Yàlla yi nga xam ne kenn amul kuñ koy bokkaaleel, ba noppi rek sàkku Yàlla nekkal ko. Kon salaatu gi daal salaatu gu mag la, salaatu gu bari njariñ la, salaatu gu kenn xamul ab dayoom la, kenn xamul la ca nekk ci ay ngëneelam. Te xam ngeen ne nag julli ci yonent bi rek mi ngi bokk ci jaamu Yàlla yi gën a màgg, waaye mu boole ci def tawasul ci Yàlla ak ci ay turam, indi allahu, wahaabu, karim, al ahad, lii yëpp ñëw na ci salaatu gi. Xam ngeen ne lii tawhid yu mat sëkk la, lii wéetal Yàlla gu mat sëkk la, lii bàkk Yàlla gu mat sëkk la, lii kañ Yàlla gu mat sëkk la. Indi ci ñeenti tur ci tur sunu borom, ba noppi nag wane ak xubuuriisam ak njaamam, yaama ridaahu sarmadan arumu. Loolu mooy kon man yow sab jaam laa buy sàkku sa ngërëm waxtu wone, jamono jone, saa su ne. Ba noppi nag boole ci nag copp ak yonent bi, cofeel gu rëy feeñ na ci ak tagg wu rëy, julli ci yonent ba noppi nag julli goo xam ne amul yem waay, sëlmal goo xam ne amul yem waay, sooga nag tagg yonent bi ne ko yaay ki gën a màgg ci minif, yaay ci gën a yëkkatiku, yaay ci gën a kawe. Ba noppi nag ñaan te mooy wakkun lii yaa ahad. Allahu akbar. Ngërëmal Yàlla mooy li gën a màgg ci li ñuy sàkku. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi mi ngi ci tawhid, mi ngi ci ñaan Yàlla mi ngi ci, tagg yonent bi sallallahu alayhi mi ngi ci. Kon salaatu kii dafa tàmbale ci bàkk Yàlla, wane ak aajowam jëm ci Yàlla, tawasul ci yonent bi, sàkku Yàlla dimbali ko. Salaatu gi dafay jëmbat ci xol ak aajowoo jëm ci Yàlla, jaare ko ci turam yu màgg yi. Mu tàmbalee ko ci yallahu yaa waxaabu yaa karim, indi ñetti tur Yàlla ci njëlbeen gi, beneen tur wax muy ba ko ñeenteel mu indi ko ca mujjantaluk salaatu gi. Kon daal ku bëgg am connexion ak yonente bi ak ñoñam ak sahabaam, saxal ci salaatu gi. Lépp lu waay bëgg di ko wut mën na ko cee amee bu yaqinam dëgëre, pas-pasam sell. Comme neex di koy jàng 11 yoon, wala nga di ko jàng 33 yoon. Ku koy saxal 33, sa relation ak yonente bi dana dëgër te da nga jege Yàlla. Wala nga di ko liggéey limu Ahmad te mooy 53, wala nga di ko liggéey limu Ahad di 13 fois, wala nga di ko liggéey limu 70 di kun, wala nga di ko liggéey kun moom boo ko dee liggéey sa aajo yëpp ay faju, sa dënn day ubbee ko, da nga am ngërëmal sun borom. Wala nga di ko liggéey 66 di limub Allahu, wala nga di ko lima wird limub 14 di Wahab, wala nga di ko sikar limub Karimu di 270, wala nga boole 270 plus 66 plus 14, lu mu la jox nga di ko sikkar salaatu gi. Loolu moom dara mel ni moom. Wala nga di ko liggéey 313 moom itam ngir aajo, rawatina bisub ajjuma wala bu aajo ji tare, wala nga di ko liggéey nag 1000 yoon ci xalwa wala ci majaalisu ruux yi alkabira. Lu am solo la, lu bari ñeneen ngëneel la. Te kat ku koy sikar di ko liggéey, yaa ngi liggéeyaale Sëñ Tuubaa. Waaw, yaa ngi liggéeyaale Sëñ Tuubaa, da nga am ngërëmal Yàlla, am ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am ngërëmal Sëñ Tuubaa, boole ci nag say aaja faju. Comme neex nag boo ko jàngee ba noppi wala bala nga koo tàmbali nga ne allahumma inni askuru hadihi salaata talaban lirdaka wa xurban min habibika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa tawassulan bika bi asmaika alxusna faj'alha li nuuran wa barakatan wa fathan wa ridan fi dunya wal axira. Te loolu mooy Yàlla, man maa ngi sikkar salaatu gii di sàkku sa ngërëm yow sun borom. Yow Yàlla, maa ngi sikkar salaatu gii ngir sàkku jege sa soppe bi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yow Yàlla, maa ngi sikkar sa salaatu gii ngir def tawasul ci yow sa tur yu rafet yii nga xam ne mi ngi ci biir salaatu gi, te mooy yallahu yaa wahaabu yaa karimu ak yaa ahad gi mu ko jeexale ci wa kun lii yaa ahad. Kon Yàlla maa ngi lay ñaan kon siixa bii salaatu gii may sikar te mooy gan salaatu yallahu yaa wahaabu yaa karimu yaa man ridaahu sarmadan arumu salli salaatan ma laha nihaaya maa salaamin ma lahu min xaaya ala ajalil xalqi Ahmad al ahadi wal Ali wa sahbi wa kun li ahadi. Kon siixa bii maa ngi koy sikar di sàkku nga defal ma ko leer, di sàkku nga defal ma ko barke, di sàkku nga defal ma fattaan mooy ouverture, ma nekk maftu alayhi, am ubbe ko ci àddina ak alaxira, nga ubbil ma voile yi ba ma nekk maftu alayhi. Waaye maa ngi lay ñaan nga defal ma ngërëm li yëpp nag, leer geeg barke beeg ubbee ko goog ngërëm li na doon fi dunya wala na doon àddina ak alaxira. Kon siixa bu am njariñ mi ngi nii. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.